Pito sangara wuy yamba cocaïne héroïne wuy yamba cocaïne.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa monde. Maa ngi leen ziar bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu ku nekk turam ak santam. Ginnaaw nag bu ñu nuyoo suñu sëriñ, sëriñ Dame Diouf daa bàyyi laame bi à l'instant nag ñu ngi doon live nii, affaire bi dagg, maa ngi ciy jégalu gars yi bu baax a baax. Di wax tamit ni Baye Diagne Naar ndeysaan, boo essayé rek ma jël la. Di nuyu nag waa ahlu Ndongo Lo bi ñëpp, di wax tamit ni seen émission Ndongo Lo ba faw à l'instant ni tàmbali na ci seen live Facebook. Di wax tamit ni quand c'est important sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, la chaîne télévision leader sur tous les coins cardinaux, l'est, l'ouest, le nord et le sud. Di wax tamit ni seen émission Ndongo Lo ba faw à l'instant mu ngi nii ñu démarré, ñëw nag tegal leen sax ñaar bi, xam naa mu daw tuuti rek ba xaaj, après ñuy ore tamit ñu jël leen. May wax tamit nii pour gars yi ñu mën see jàpp rek, kuy déglu rek na partagé, partagé leen, partagé leen, partagé leen. Sànq nag dama doon live ba si digg bi, affaire bi dagg, maa ngi ci jégalu gars yi, mais gars yi ku nekk ci online bi rek partagel, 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 ñu ànd déglu Mame Cheikh Niang bi, après ñëwaat. Di jaajëfal gars yi bu baax a baax a baax.
Sibi wow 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 eh.
Waaw, Pa Abdou Thiam, bu fekkee yaa may dégg, mën ngaa xaarande tuuti rek ma dawal Mame Cheikh Niang bi ba si kanam rek, après ma jël la tuuti rek, après ma jël la tuuti rek, ma dawal Mame Cheikh Niang bi ba si kanam tuuti rek, après ma jël la. Yow moom dama naan la partagel, partagel, partagel ba ca biir pale ba.
Bul ko xeeb ba tax nga koy nuroo warula.
Waa Endo Dieye, maa lay ziar, jaajëf, jaajëf ngañ, maa lay ziar. Mais gars yi, pour affaire yi neex rek, ku dugg rek na nga partagé, même bu dee 10 personnes sax partagé, après ñu ñëw rek jàkkaarloo waxtaan ci kanam tuuti. Dans quelques instants Pa Abdou Thiat damay ñëw dem jëri ji ko, mais na xaar tuuti rek, sama Mame Cheikh Niang daw tuuti rek, parce que lii dafa am solo. Lii mi ngi nekkoon répétition soirée Mame Cheikh Niang le 13 bi far finalement mu jëwal am, mais répétition bii nii am na solo. Damay ñëw rek dawal ñu ko ba si kanam tuuti rek ñu dem. May wax tamit ni maam Cheikh, comment dire, Cheikh Diagne Naar, l'ambassadeur Ndongo Lo, après fekk tamit muy dégg mun na dugg si. Xam naa tamit damay ñëw rek si am tuuti jëlee ji Pa Abdou, après jël ko. Di jaajëfal ñëpp, di wax tamit ñuy seetaan tamit. Waaw ngañ, maa lay ziar di baax a baax. MJ, maa lay ziar, di wax tamit ni xam naa dans quelques instants tamit ma ñëw teg maam Cheikh Niang bi rek, après ñëwaat tamit jël di wax tamit ni sama ko ku ma bëgg a oo appel normal, mën nga ma oo ci 77 421 39 74, ma jël la ca kaw, wala tamit comme nii gars yi def nii rek, def demande vidéo, ma jël la. Pape Thiat, mën nga xaarandi ci kanam ma jël appel yi. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Damay ñëw dugg am sax ñaar, après ñëwaat nag jël appel yi. Di wax gars yi tamit képp ku seetaan na nga partagé, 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 partagé. Tey nag sama jigéen seen nga ko fii muy Aram Faye. Aram Faye moom da koy partagé, di ko partagé ba ca biir pale ba. May wax tamit waaw ndeysaan Mame Mbaye, maa lay béggee, noo rey nii, maa lay béggee. Di wax tamit gars yi noonu la rek, partagé leen. Xaadim Seen, maa lay béggee, borom Touba, neex a fekk Touba, maa lay béggee bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp. Di nuyu nag sunu sëriñ, sëriñ Dame Diouf lama lama bi, di nuyu nag ahlu Ndongo Lo beeg ñëpp. Di wax tamit comme ni nga ko daan defee rek ci waxtu wa rek, muy seen émission Ndongo Lo ba faw à l'instant nii tàmbale nag fii ci seen studio Bëgg Ndongo TV international di chez Bëgg Ndongo. May wax tamit ni quand c'est important sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, la chaîne télévision leader du coin cardinaux, l'est, l'ouest, le nord et le sud. Di wax tamit ni gars yi ku nekk ci online bi rek partagé, même bu dee 10 personnes sax Partagé ko, partagé ko si groupe yi fépp, gars yi mën a dugg si biir live bi teewlu. Nañ ànd déglu Mame Cheikh Niang, après ñëwaat. Mame Mbaye Ndiaye, waa amal jàmm bu baax a baax Mame Mbaye, macha Allah sama waay, jaajëf.
Ko fa mu dem woo ko digal ko yi ndax su mënee dimbali la ko fa mu dem woo ko xel ko yi ndax su mënee dimbali la yi ay ay la li li la le waaw la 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 la.
Partagé, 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 partagé.
Lu tax bu dul dara di ween wi ngeen bokk munul la ko bàyyi, munul la bàyyi lu tax bu dul dara di gañoon bàyyi bàyyi ay rakk déglu ma waaw waaw yee yee waaw la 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 la. Wuy aduna waaw waaw waaw. Wuy aduna waay waay. Ñang baala ku sañoon fu la neex ngay juddooy mama suma waajee.
Waaw Mame Malick.
Mama ku sañoon.
Mame Malick, partagel, partagel. Tey du yomb de, tey du yomb, du yomb, du yomb.
Waaye Yàlla noppi na ba mu nekkul la.
Tey du yomb, du yomb.
Moo fare man bëgg naa.
Partagé, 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 partagé.
Xam na dafa neex ngay ànd ak sa waay.
Gars yi, partagé, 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 partagé.
Ba ca biir xol ba.
Partagé rek.
Nga ma suturaal nga ma dégg nga lu ne sini xaddi woo. Bëgg nga ma kor saa ngi nii dégg nga lu ne sini xaddi woo bokkum yaayu daam wuy daamooy daam dangay am sa waay wax ak moom ree mu ree su génnee tooge la balaa nga xam ñi la bëgg salaam nga nekk si ay tolof tolof fee Abdou Salam sagal ma lu yàgg dëgg la rakk ji mami gaynde Fatma maaga. Boo siiwee
Nga gis ku ne, nga ku ne musuloo daw yow
Alaaji Ngora lamba lambay lambay bi sa baay jiili yaris turando Alaaji Djily Mbaye la ñuy jooy jirim yee ngi jooy baye yaa ngi jooy ndongo wuy si na ma bilaay mag may day way ay waay ndongo wuy si na may mag may day way ay waay ñang baalo wuy si na ma wuy si na ma ay waay. Tivito. Waaw. Mbàkke balay sa yaama gën maame sëñ Abo Sëriñ Abo Mbàkke Sëriñ Baara Xëccu borom sañ-sañ laay Serigne Moustapha Mbacké yaay jaat. Yow mami ngay di Fatma doomu jaan jaan lay doone mama walax jaan si biir géej ñu ko neex lay yëngoo doomu gaynde gaynde lay doonu aase garme neex a soppi waliyu Asis ibnu Abo Abo ibnu Baara Baara ibnu Xaadim Rasul sama je. Mama soppi kinoy mama janku samba yendoote Mbay Njaay jaata.